Asalaamaaleykum, am mbégte ànd ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Benn waxtu moo jot. Xibaaru digg bëccëg gi bokk na ceeg mbas meek li muy lor ci ay doomu aadama fii ci réew mi. Ci jamono ji am na 170 nit yu ci faatu, ñett moom moo dolleeku ci lim biñ leen eggee woon démb. Cas communautaire yi ñoom it di gën a jéggi dayoo, 41 lañ ci wàññi tey ci 138 nit yi amee jàngoro bi. Tabaski daanaka egsi na ba noppi, 10 fan ci des wala lu ko néew ca bët gànnaaru réew mi. Foofee nga xamante ni xam nañ ni ay gàtt dafa daan sakkan loolu, ndax li mu jógee Mauritanie ren nag nemmeeku nañ ni leneen moo fa am. Gàtt yooyu le mu di ay xar bëriwu fa, jaaykat yi bàyyeeko ca gànnaar ne mbas mi moo waral lu ni mel. Beneen ponk ci xibaar yi muy ci wàllu mbay mi ak opérateur semencier yi, maanaam ñi séddale ji gi ca Kaolack ragg seen bopp ba set wecc. Fan yëpp dañ leen di tuumal ne dañuy séddale ay ji yu baaxul. Ñoom ñu ne nag 100 boo jël ca ji yooyu le séddale nañ ci 95 te lépp a baax. Di ngeen dégg seeni kàddu ci biir xibaar yi. Rapport 2018 2019 bu Conseil national régulation audiovisuelle di CNRA jébbal nañ ko njiitu réew mi. Kër googule nag am na ay rëq-rëq yu mu gis ci liggéeyu taskatu xabaar yi ak ay jafe-jafe yu ñuy dund, lu ci mel ni bu élection amee. Am na ay saafara yu ñu digal njiitu réew mi ñu mën koo doxal. Loolee lépp ay tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak mbir mu doy waar mi ngi xewee fële ci Linguère ci benn école primaire. Dañoo xëy rek ca wanag ya ñu fekk fa benn jaan bu rëy rëy sax foofule ñu ngi naan ab yeew la, ni ngeen koy gisee ci image yooyu le tukkee ci sunu correspondant bi nekk foofu ca Linguère. Mi ngi feeñ ca gaanuwaay yi jigéen ñi di jëfandikoo foofu ci école Ardo Sassi Sow bu nekk ca Bulal. Mu di loo xam ne nag jaaxal nañu fa nekkoon ñëpp, ànd ak tiitaange bu metti. Préfet bu Linguère ba mu ko yëgee moom moo woo sax sapeur pompier yu Linguère ñu ñëw foofule. Ni ngeen koy gisee ci image boobule mu di yeew bi ñu gis ci école boobule, di ab xibaar bu tukkee ci suñu ndaw la ñu fa toogal di Mamadou Moustapha Ndiaye. Dinañ ci dellu siwaat ak moom ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu woy ba léegi ci xibaar yi, wax ci mbas meeg tolluwaayam fii ci réew mi. Tey jile am na 138 nit yu amee jàngoro boobule, bokk na ci 41 ci ay cas communautaire ñu séddale leen diggante Dakar, Ndar, Ziguinchor, Thiadiaye, Diourbel, Kaolack ak yeneen diwaan. Ñi faatu nag moom tey ñu ngi toll ci 170 ba ñu dalee lim ba léegi. Ñu déglu leeralu docteur Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur de la prévention ca ministère de la Santé.
Ci 639 test yi ñuy def, 138 ñoo ci positif, 97 cas ñoo ci contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 97 ñoo ci cas contact, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo jot feebar bi te dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 41 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul fan lañ ko jëlee. 50 cas ak ñeent ñi entré woon wér nañ bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 34 cas ñu ngi ci des ci service réanimation. Ñett ñàkk seeni bakkan ni ki démb dibéer 19 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal waññi na 8,948 cas. Ci ñooñu 6,002 wér nañ si, 170 ñàkk seen bakkan, mu des 2,775.
Mu doon leeral ministère de la santé ci mbas meek fiñ ci toll. Ñu ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi. Tabaski daanaka li ci des motatul sax nag 10 fan. Ñëpp nag seeni xel nekk ci ay xar gàtt. Ñu doxantu ba bët gànnaaru réew mi ca Ndar. Rawatina soriwul dara Mauritanie, xam ngeen ko. Waaye foofu dañ daan faral di wax naan day bëri ay xar, waaye ren leneen la ñu gis ba tax na jaaykat yi bàyyeekoo gànnaar nag am nañu njàqare. Li ñu jàpp mooy mbas mi moom moo waral jafe-jafe yooyu la ñuy dund, muy xar yi fa manqué, rax ci dolli ñàkkum kaaraange foofu ca bët Saalum ba ca bët gànnaaru réew mi soloon na leen huit. Reportage Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ndar ku nekk xam na ni ay junni junni xar ñu daan jóge ci Mauritanie ngir mën a ñëw fii ci diwaan bi. Ren jile nag ñu gis ni mbir yi dafa xaw a am tuuti tekk tekkaaral bu ci am. Naar yi nga xamante ni ñoo jóge ci Mauritanie, ñoom la ñu wax mooy coronavirus bi moo ko waral. Ñu jàpp ni sax ñu ci bare dañu mel na ku ragal.
Wante xar ren bi nga bariwul, xar ren bi dafa mel ni ko amul. Xaw ma nag ndax dana ñëw wala du ñëw. Añi dafa def ni frontière du ubbi ren bi, bàyyi nañu. Léegi nag ñu dem ba jëgg tabaski bi mu naan ma ubbi nañ ko. Ah, ubbi nañ ko nag, fan ngeen fan ngay am xar te foo koy defar te foo ñu am weer wala 2 weer yaa ngi koy defar.
Bariwul nit bariwul. Yaakaar naa ni ñëwagul ba léegi wala ci damay ragal feebar bi wala ak yooyu, loolu mu tax yaakaar.
Ci Ndar nag ñi nga xamante ni ñooy jaay xar ñoom it daal nañ cey àddu. Ñu ci bare ci ñoom la ñu gis mooy nit ñi ren jile amuñu xaalis.
Metti si ñun trop ndax daaw ni mu yombee woon si ñun, ren moom dafa xaw a métti ndax daaw heure yi nii sunu xar yi sunu presque ñu naan ni sunu gënal xar yëpp jar na. Ren nag moom dañuy débrouiller ak ñoom ak clients yi quoi.
Ñoom ñi nga xamante ni sax ñooy jaay xar jóge ca Mauritanie, leneen loo xamante ni daal nañ koy njàmbaas si mbir mi jëm na ci wàllu jafe-jafe bi ñuy jot ci yoon bi. Ñu ni lu jëm ci wàllu càcc gi léegi dafa bare, tax ñu ci bare ragal.
Jeer boo àgg Medina Ndiaye, foofu la am problème. Affaire bi gaa ñi dañu ragal. Waaw, boo fekkee ni am na ay nit yu bari mën na ñëw, waaye boo fekkee ni kenn wala ñaar ñëmul.
Région bu Saint-Louis lañ fi gis ci ay xar yu fi ñëw ci kàddu ministre bi toll na ci 7000. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy jaay xar jóge ca Mauritanie nag, bala ci kenn di egg ci gox bi daañu def li ñu duppe ay test. Mu doon nag lu ñuy rafetlu, waaye nag leneen loo xamante ni askan wi ñu ngi koy tiit mooy wàllu xar yi. Ñu ci bare sax jàpp ni ren jile dina manqué.
Ñu wutali ji bët saalumu réew mi. Foofu nag jëwriñ bi ñu dénk njënd ak njaay muy Aminata Assome Diatta moom moo fa demoon, rawatina ca Sindian, di waxtaan ak askan wa, rawatina ñaax leen ci lan lañ leen mën a jàppale ci wàllum mbay lëkkaloog jënd ak jaay ci jamono beeg mbas mi ñu koy dundee fii nii. Waaye moom nag la mu gën a wax mooy ci wàllum mécanisation agriculture, maanaam machine yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ak ngëneel yi mu mën a am foofule. Ab atelier moo amoon ca Sindian, ay maire teewee ko. Aminata Assome Diatta, ministre du commerce, la ñuy déglu ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandia.
Di waxtaan ak askan bi ci wàllum mécanisation agriculture, ndax xam nañ ni agriculture bi dafa laaj ñu moderniser ko, te pour ñu moderniser ko, machines yi nga xamante ne moom mooy dugg ci wàllum mécanisation bi am na ci solo. État def na ay jéego yu am solo ci président de la république depuis bi mu fi nekkee ba léegi am na volonté bu affiché vraiment pour moderniser agriculture bi. Waaye gis nañ ni mën nañu gën a gaaw bu fekkente ne nit ñi tamit naam ñu ngi jël li nga xamante ne moom la état di leen di jox, mais comme lépp mënul doyandoo pour ñëpp en même temps, ñu xool tamit dispositif de financement yi nga xam ne moom la fi état def pour ñu mën a jëndal seen i bopp seen i machine, ñu mën a dem mbay, ndax dinañ ko mën a yokk ñoom ci li ñuy bay, waaye tamit dinañ ko mën a louer ñeneen ñu fay leen. Donc dina nekk loo xam ne mën na yokk seen koom te dina mën a gën a yóbbu dëkk bi ci kanam. Donc looloo waral ñu toog tey fii ci Sindian pour waxtaanee loolu ak population.
Ci campagne mbay moomule ak ji ñuy séddale fan yëpp ñu ngi naan dafa am ji yu baaxul yu ay opérateur di séddale. Ñoom nag ragg nañ seen bopp ba seetu wecc, ñu ne dara du ca dëgg. Fédération nationale bi ëmb opérateur semencier yi nekk foofule ca diwaanu Kaolack jàkkaarloo nañoo ko taskatu xabaar yi. La ñu leeral mooy 100 boo jël ci ji yooyu la ñuy séddale, daanaka 95 yi lu baax lañu. Bu gumbalax moom moo yor seen kàddu, ay moom moo yor seen kàddu. Kon ci micro Ibrahima Diame lañ koy déglu ak Fally Gueye.
Li ñu mën a wax rek mooy que ne opérateurs yi yóbbu nañ qualité gerte. Xëy na ci am na yenn certaines zones yoo xam ne si ne problème mu variété lañ fa doon wax, mais du doon nekkul woon premier problème mu qualité. Ak yi nga xam ne si ne doon nañ ko wax ci zone Kaffrine bi ne am na ay commission yoo xam ne si ne yóbbu nañ fa loo xam ne si ne du gerte. Yaakaar naa ne démb Démontré nañ le contraire, parce que ki nga xam ne si ne ñooy nekkoon principal intéressé yi def nañ benn déclaration dem kuy dem di joxe loo xam ne si ne yow yaa ko saytul sa bopp ci bopp lu tolloog 68 tonnes kemb nga di ko joxe, kooku yaakaar naa ne doo dem ci commission di fa def leneen. Ku ci nekk yaa ngi génn de tout bord, mais li ñu mën a wax rek, mais dañ war a féliciter opérateurs yi, parce que tey boo xoolee jiw bi te gerte gi fi mu toll woon tey ñu ngi ko doon jaay à 350 wala ba 370, ku ko jël di ko lebal état à 375, yaakaar naa kooku dañ ko war a féliciter. Tey gerte gi joxe nañ ko à presque à quatre, joxe nañ ko à 95% muy jiw yi.
ONG Tostan ak UNFPA nekk banqaas bu bokk ci mbootaayu xeet yi muy Nations Unies, ñoom nag ñoom ñoo lëkkaloo duggal seen yoxo ci xeex mbas mi lay jaare la ko ci wàllum sensibilisation. Ñu ne lu ëpp ci 25,000 ci ay téere ak yeneen xeet yu ni mel, maanaam ay brochure, mi ngi toll ci 9000 moom la ñu fas yéene séddale. Ci beneen wàll wi it am na ay téere yu ñuy séddale askan wi ngir ñaax leen ci fitna gi ñuy faral di teg soxna yi yenn saay. Ñu nga woon fële ca Bala nekk ca région bu Tambacounda, Moussa Oumar Gueye.
Jagleel ko 40 dëkk yi nekk ci arrondissement bu Bala, département bu Goudiry, ngir nag ñu am ay pexe yoo xam ni danañu mën a gën a xeex mbas mi coronavirus. Waaye itam ba tey bu ñu xoolee ci xayma ak tënk, toll na ci 25,766 livret, 8,900 brochure, muy ay document yoo xam ni képp kuñ ko jox boo ci xoolee rek di nga xam pexe yi ñuy def ngir xeex mbas mi. Loolu nag ñu yaatal ko ci luy toll ci 38 collectivité territoriale.
Mooy ginnaaw gis nañ ne mbas mi léeg-léeg dina xaw a ci indi ay jafe-jafe, stress nit ñi, parce que xëy na koom-koom bi wàññeeku na, jafe-jafe yi bëri na ba nga xamante ne léeg-léeg dafay indi ay violence, ay métital yoo xam ne dañ koy teg doomu aadama. Kon ci noonu aussi dañuy profité waxtaanaale ci les violences basées sur le genre, maanaam métital yi nga xamante ne dañ koy faral di teg doomu aadama, te xëy na mbir yu mel nii moom mooy tax ba mu mun a am. Mbir moom boo koy xeex, il faut nga xam nan la, il faut nga xam lu koy joxe, il faut nga xam nan nga koy moytoo. Kon téere bi daanaka tënk na lépp te soxlawul nga jàng pour mën ko jëfandikoo, ndax nataal nañ ko ci anam boo xamante ni ku jàngul soo xoolee rek di nga xam lan la ñu bëgg a wax. Waaye lépp li nga xamante ne def nañu ko ci national bi rek, dafa fekk am na ci au niveau régional muy Tambacounda, ndax Tambacounda tey moo ñu intéressé.
Luy toll ci 329 communauté askan woowu yépp nag ñi leen ci dimbale muy Tostan ànd ceeg UNFPA, dañu bëgg daal lépp lu jëm ci wàllu mbas mi ñu daal di koy xeex bu baax a baax, rawatina ci arrondissement bu Bala ci département bu Goudiry.
Jërëjëf Moussa Oumar Gueye. Ñu dellu siwaat fii ci Ndakaaru, rawatina ci banlieue bi Tivaouane Peulh. Xam ngeen ne am na ñu bëri ñu fa yàqoon seen kër boobee ba léegi nag ñu ngay xaar ngir ñu fay leen wala sax ñu jox leen akub ndàmpaay. Borom kër yooyu le ne boobu ba léegi dañuy def ay retard yoo xam ne ñoom ñoo ko tey sax mi ngi tukkee ci service technique yi war a régulariser seeni titre de propriété foofule. Ñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi bañ ca noppee, Pape Khalil Gaye moom moo yor seen kàddu ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Ñuy xamal président que ni yërmande bi mu amoon ak autorité bu ci amoon yërmande ci victime yi gën ko am tey, te xam ni tey la gën a métti ci ñoom, tey la gën a saf, parce que ñu ngi dund ci tabax yu pareegul, di fanaan ci bande filao yi, amuñu toilette, amuñu fenn fu ñu suturloo. Li mu digle woon, gars yi dañoo pousse ba mu neex leen ñu taxaw, te bu fekkee ay signature moo ko téye, wax dëgg yàlla signature jëlul 30 minutes, mais signature bu bëgg a jël 2 ans nga bàyyi nit ñi ñu fanaan ci ay tabax mel ni ñoom ba léegi sonnuñu. Tey suñu saafara nekkatul ci loxo président Macky Sall, parce que la mu waroon def def na ko, mooy bind nañu gis, wax nañu dégg. Mais tey ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf te bloqué kayit gi, bu fekkee ne seen intérêt personnel moo tax ñu bloqué ko, nañ ñu xaar, parce que bu ñu jógee ci seen kaw lañ jëm. Du menace du dara, mais ki yor suñu alal dana ko gëq wala mu génne ko. Bañuñu ci dara, parce que ñun tey dund bi ñuy dund, ñun dee nañ ba pare, ñun coronavirus rey nañu bu yàgg, ñun 3 at 4 at ñu ngi corona. Kon tey jii lii bu ñëwee dollee ko suñu kaw te suñ soxla saafarawul, mooy que ni ñun dund ak dee lañ yemale.
Lu ko soriwul, waa Jaxaay ñoom tam am nañu lu ñuy ñaxtu, muy ab centre de santé boo xam ne ba ñu dooree liggéey bi ba léegi mënut a fexe ba noppi, moom la ñuy naqarlu. Jàkkaarloo nañu tamit ak taskatu xabaar yi ngir sonju kilifa ya fa nekk ñu baral seen loxo ci liggéey boobule. Reportage Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb.
Gannaaw jéego yi ñuy def ci wàllu ñi nga xam ni ñoom ñooy autorités yi, lii di askanu Jaxaay ne ba léegi nag ñi ngi am ay jafe-jafe jëm ci wàllu lii di faju.
Ay at a ngi nii nag lii di liggéeyub centre de santé bi mënta àgg ba léegi.
Lu waay wax lu dul metti rek mettiwul. Amuñu hôpital, amuñu ndox, amuñu courant, dund ay jafe-jafe la Jaxaay di dund. Ñun dafa mel ni ñun bokkuñu ci société bi, ñun waa Jaxaay. Barki Démboo Njaay la sama doom am doom, maa ngi ko yóbbu ba Gaspard Camara. Ñaata laa fay taxi aller retour? Kenn xamul nu mu toll, xaj na ci ñun. Lu mel nii ñu am ko, nañu jàppale ngir Yàlla, eggaleel ñu ko. Lu ñu metti nag ñun waa Jaxaay, suñu hôpital bi dara terewul mu egg, nañu sagal eggaleel ñu ko. Loolu rek lañu soxla, am ndox, am tali bu baax, ñu dund bokk ci dëkk bi comme ñëpp.
Mu doon lu leen metti lool wow askanu Jaxaay nag di ñaan ñu àggali liggéey bi ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, li ñu bëgg moom mooy tey joxe ay kits alimentaires, c'est bien, mais ñu àggal ñu centre de santé bi mooy li nga xam moo ñu gënal. Parce que sunu soxna yi ak sunu papa yi ak sunu yaay yi parfois dañuy yittewoo ay bërëbu fajukaay, mais dañuy gis ni dañuy référé ci ay structures yoo xam dafay sori. Tey pour ñu xeex sax efficacement contre coronavirus bi, mënoon nañ eggali centre de santé bi, parce que structure yooyu état bi daf ko soxla, parce que dafa manqué ci dëkk bi. Waaw, dañuy entamer yeneen voie de lutte pour mën a am gain de cause par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy xeex, parce que yàgg na bañ ci dalay xeex, mais à chaque fois nii lay demee, dañuy toog ba si yàgg duñu gisati dara.
Gannaaw seen génne bile, ñoom nee nañ dinañ amal yeneen action rek fexe ba ñii di autorité yi yëy yàbbi lu jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram.
Leneen ci xibaar yi muy CNRA, kër googu la ñu dénk muy caytu liggéeyu taskatu xabaar yi ci rajo yeeg télé yi, jébbal na rapport 2018 2019 am njiitu réew mi di président Macky Sall. Ci biir këyit boobule nag tënk nañ ci lu bëri, lu ci mel ni ñu war a dooleel ñi yëngatu ci wàllum communication, rawatina bu ñuy couvrir ay élection. Am na yenn tamit njuumte yu ñu gis ci seenu liggéey yenn saay. Ñu ne am na ay it tegtal yu bëree bëri ñu teg ci loxoom it ngir bu ko mënee doxal liggéey bi gën a ñoŋ. Ñu ànd ci ak Alassane Ba ci ay leeral.
Ab tableau la bi nga xam ne dafay wone le Conseil national de régulation jot def ci 2 at yi, 2018 2019. Tableau bi concerné na itam secteur privé bu jëm ci wàllum commercial ak secteur communautaire ci wàllu télé ak rajo. Rapport bi ci li nga xam ne jëm na ci jongante palub njiitu réew mi ci atub 2019 jot na ñëw ci seetlu ji mu seetlu ci wàllu média yi seen taxawaay. Gis na mobilisation bu am solo la. CNRA jàpp ni itam ñi nga xam ne jot nañ ceew ci plateau yi daanaka seen xam-xam màcc na ci li nga xam ne moom la ñeen andee woon, te daanaka sujet yëpp maîtriser woon nañ ko. Ci beneen fànn, ci wàllu contenu ak li ñuy duppee dérive muy jalgati, conseil bi jàpp ni ci jamono ji nga xam ne ku ci nekk bëgg na am part bu ëpp ci wàllum publicité yi, yenn saa yi dañuy jalgati yenn yi nga xam ne yoon daf koy tere. Ba tax na nag CNRA jàpp na ni lu toll ci 30 dossier jot nañ cee taxaw. CNRA jàpp na ni lu bari dina soppeeku. Mu seetlu ne bëgg-bëgg ki nga xam ne nag moom mooy législateur bi, mooy ki nga xam ne moom moo yor wàllum yoon, gis na bëgg-bëggam taxaw ci li nga xam ne nag moom mooy assainir environnement bi bu baax a baax. Ci loolu nag CNRA jàpp na ni code de la presse bi nga xam ne dana ñëw dafay obligé acteur de la chaîne yi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllum communication audiovisuelle yi fi nekk ngir ñu wéyal nag di exploiter seeni licence yi nga xam ne ministère de la communication moo leen koy jébbal. Faaw ñu signé waat ab convention bu yees ak ki nga xam ne moom mooy organe de régulation bi. Ci loolu itam bi nga xam ne nag mi ngi yëngu ci wàllum communication audiovisuelle mënut a émettre wala diffuser gannaaw signé wut ab convention bu bees ak organe de régulation bi.
Ñu wax ci beneen rapport bu génn mu di bu IGE ak mairie bu Thiès ak nañ ko ca tuddee kay maire ba di Talla Sylla yëkkati na ci ay kàddu, nee na daal yëf yi dafa mel ni dafa am ab parparloo ngir ñu bëgg a taqal deram foofule. Moom maire bu Thiès ne amul benn faute de gestion, maanaam amul rëq-rëq ci wàllum yorin gi mu def ko foofule. Lépp lu mu def, nee na code des collectivités territoriales moom moo ko jox sañ-sañ bile. Moo nekkoon invité Info Matin tey ci Télévision Futurs Médias, ñu déglu ko.
Ñu ni gis nañu ci budget bi ñuy continuer di ci bind lu jëm ci dépense fourniture scolaire ak secours aux indigents.
Mooy ndimbal yi.
Waaw, loo xam nga loolu la ñu bind. Ñu ni te loolu bokkatul ci compétence ville. Man leen loolu seen gis-gis la yéen. Ànduma ci loolu. Ma ni leen yéen da ngeen wax ne commune waratu, commune moo koy def, ville waru ko def, mais da ngeen fàtte ñetti yëf. Benn mooy article 167 du code mooy définir lan mooy ville. Une ville peut être instituée par décret pour mutualiser les compétences de plusieurs communes qui présentent une homogénéité territoriale. Alors ma ni leen dernier alinéa wu article boobu, xam lu mu wax? La ville a le statut de commune. Nga ñëw article 171, ñuy wax lan mooy rôle maire. Rôle maire dañ ci boole Ne ba muy tëj ne d'une manière générale d'exécuter les décisions du conseil. Ñetteel bi, article 187, dernier alinéa, en tout ce qui n'est pas contraire au présent chapitre, muy article, muy chapitre 5, dispositions relatives à la ville, ñu ni les dispositions relatives aux communes sont applicables à la ville. Loolu laa leen wax. Li tax man y a un problème légal mooy, et après ma wax ni y a un problème moral et politique, mooy ñi ko génnee loolu, ñi génne loolu dañu def comme si il s'agissait de loo xam ne tey la ko génne. Suñu déclassifié wul rapport, y a problème. Quand je dis problème moral et politique nag, mooy c'est la démarche sélective. Rapport dafay wax ne lii président lañ ko la moo ko war a def. Bi ñu gisee lii, li moom rek moo am saafara bi, lii ministre moo am saafara bi, lii préfet moo am saafara bi, lii maire, lii receveur. Mais benn la ñu wax ne président, yow lii yaa yor saafara bi. Mooy lan? Dañ ne faire traduire, dañ ne président faire traduire devant la chambre de discipline financière de la Cour des comptes pour simulacre de consultation dans le but évident d'enrichir des fournisseurs les personnes dont les noms suivent, muy ñi ma fa jiitu woon ñoom te kenn tuddul lool.
Ñu wax tuuti tàggat yaram ak Ballon d'Or France football bi nga xamante ni atum ren ji nag kenn du ko joxe ndax mbas mi moom moo ko waral. Mu di ab xibaar bu bees, guléet la nag daanaka bañ ko dooree ba léegi. Édition bu njëkk bi nekkoon 1956. Ci fàttali rek, lauréat bu mujj bi Lionel Messi la woon daaw. Sadio Mané di international sénégalais bi moom moo jëloon ñeenteelu place bi ci Ballon d'Or France football boobule. Beneenub discipline sport cérébral mu di championnat Scrabble classique 2020 fii ci Sénégal. Ki jël raw gàddu gi nag mi ngi tukkee fële ca Rufisque di Amadou Moustapha Ndiaye, mu jiitu Mbacké Thian bu Zagala Club. Compétition bi ren jile doxal nañ ko nag te état bi daanaka dugalu ci loxoom. Ñi ko organisé ñoom ñoo wax lu ni mel, ñoom daanaka lépp ñoom ñoo ko def ak mbas mi de. Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Ak ay jafe-jafe yu métti ci la ñu amalee championnat Scrabble classique bi. Ñi nga xam ne ñooy organisateurs yi ak participants yi, ñoom ñoo dugal seen loxo ci seen poche, génn seen i koppar, cotisé ngir mën a amal compétition nationale bi.
Organisation bi daal, ñun danoo compter si ñun ba pare, suñu bopp ba pare, jéemal suñu bopp ba pare. Joueurs yi ñëw joxe seen participation, comité directeur bi joxe seen participation, bureau bi joxe seen participation ak suñu quelques xarit. Donc moo tax ñun suñu xaalis alal lan demee nii.
At bi nag niveau bi jàpp nañ ne kawe na lool, naam sax mbas mi mu ngi fi, kenn mënut a jouer. Ñi nga xam ne ñoo gañe woon daaw, ren danoo sori lool lii di podium bi.
Niveau bi aussi am na solo parce que man mii wax ak yéen nekk naa deux fois champion du Sénégal, te fi ma nekk nii nekkuma sax ci 15 premiers yi, maa ngi ci profondeur yi. Ça veut dire que xale yu bees ñëw nañ ñoo xamante ne bii am nañ envie jouer te wane na ko, parce que boo demee ci cinq premiers yi gis nañ ne y a beaucoup de jeunes.
Yu niveau bi nag man daf maa jaaxal parce que dama defoon ak Covid bi nit ñi seen niveau dafay wàcc, mais là niveau bi ñu yore niveau championnat du monde la, parce que même ñi nga xam ne ñoom ñoo gagné woon ndam ni at yii passé, ñoom doona am problème, doona am jafe-jafe pour yéeg, pour émerger si pour génn si loo bi. Waaw, donc le niveau bi daal man dal na sama xel.
Naam amuñu woon ay moyens, waaye ren gis nañ ay participants yu bëri. Fédération sénégalaise bu Scrabble di ñaan nag ñu gën leen a gëddaal.
Donc li fi nekk presque mat na presque 100 participants. Yow gis nga salle bi, donc nit ñi ñëw nañ jóge fu sori. Waaw, état bi ñi ngi koy xaar, ñi ngi koy xaar bu baax, parce que ñun état bi actuellement li ñu soxla mu jox ñu mooy lu néew néew mu jox ñu 15 millions wala 20 millions, parce que doona am ay programmes yoo xam dañ ko war a dérouler. Sponsor itam ñu ngi leen xaar, woon nañ leen, dem nañ si ñoom, loolu lañ mën.
Amadou Moustapha Ndaw nag nekk ci Rufisque Scrabble Club moo nekk nag champion classique 2020, daal di gagné final Mbacke Thioune bu Zagala Club 2-1.
Jërëjëf Pafara ñi nga dañuy jàll ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëy altine gi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li leer ba leer moo di coowal Ndengaleer la ma ngay bëgg a leer bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, gannaaw ba mu fa demee keroog àjjuma doon waxtaan ak ñoom sottiwul, dafa delluwaat ci ëllëg sa mu di ca samedi ja waxtaan ak askanu Ndengaleer ak Jilaax ngir ñu nangu permis d'occuper bu 4 weer bi ñu leen proposé. Bu ko defee ñu am ci suuf sa làcc wu ñu mën a bay ba nawet bi weesu. Fa saasa yéenekaay bi dañu fal ab soo mètre tàmbalee natt tool ya ngir 50 famille ak yu tegee yeewoo ci tund wa mën a am tool yu ñu nawetoo. L'Observateur nañu ministre Aly Ngouille Ndiaye yemul foofee, nañu taxawoon bëggoon.
A siisu leeral na leen la leen ca mën a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkku lii quotidien Ablaye Dione, ancien chef de village bu Ndengler, ak Pape Babacar Ngom Sedima. Lii quotidien bind ne waa Ndengler dégluwuñu sax ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Taxaw nañu fas yéene jàmmaarloo ak Pape Babacar Ngom. Nee nañu suuf sa ñoo ko moom te dañu koy jëlaat semaine bii di ñëw. Lu mu laaj rek jaral na leen ko. Les Échos nañu altine tey ji ku yóbbu séntu lu nekk xew ca Ndengler. Nañu fa dëkk nee nañu suuf sa ñoo ko moom te dañu koy jëlaat. Les Échos nañu askanu Ndengler yi taxañ nañu proposition bu Aly Ngouille Ndiaye bi sànn ca sën ba, fas yéene dëkk sandarma yaak ñooñu Babacar Ngom yi. Suur suwaa nañu buñ doon def ab concours ci ku gën a fuqale ci suuf ak ku gën a ŋàppaaral ci suufus réew mi, jarul ñuy sori, ndax député maire bu Kër Samba Kane di Khalil Ibrahima Fall gagné na ko bu nuppi 121 500 485 mètres carrés ca Yène, 17 961 mètres carrés ca Cambérène ak 2818 mètres carrés ca Pikine. Ca Tëngéej coowal suuf tëral na fa bakkan. Yëral xët mu njëkko Grand Place. Ñaari famille ñoo doon xëccoo suuf ca Rufisque. Fin na jug fa, jàppante am fa ba ñu jam fa paaka benn waay bu ñu naan Taala Ñang, tollu ci 50 at. Bi ñu ko yóbbu l'hôpital, yéenekaay bi nee nañu ca yoonu la faatu. Ñu jël yoonu tubaab yi ànd ak journal Le Quotidien mi fa xëyee xibaar bu yéeme. Pëlisub dëkk ba moo fa teg loxo benn waay boo xam ne fekk nañu ci moom lëpp 100 fital ak 800 bali fital. Vox Populi nañu la ñu fa jàpp ci fital ëpp na 100 fital ak 10. Xeetu fital boo xalaat nag am na fa. Fital yi ñuy tuddee ay PA, mu di pistolet automatique, jàpp nañu ci 18, jàppee fa 70 mëq doom ak benn, 20 fital yi tëgg ak benn, 800 bali fital ak juróom-ñaar ak 10 sarsër ak juróom benn. Waa ji ñu ko jàppee police la ko këram jàppee ca quartier Madiana. L'Observateur nañu waa ji Saliou Thiam la tudd, ab réparateur d'armes la, 65 at laam. Bi takk der yi demee këram di ko jàppe, bàyyi wuñu fa dara, la ñu fa fekk yëpp la ñu yóbbu. L'Observateur xëy ñu yóbbu ci koppar yu bari yu dugal ci xeexum coronavirus bi, ba di ñu leeral 444 milliards 544 millions yi ñu njëkk a génnee bi corona bi soogu dugg ci Sénégal. Ana xaalis boobee fan la jaar? Am na ci 59 milliards 600 millions yoo xam ne ci pàcc mi la dugg, am ca yeneen 20 milliards ak ñaar yoo xam ne ci Air Sénégal la fare. Libération nañu waaye terewul tey la jàngoro ji gën a wullee ñaay ci réew mi, ndax ci ñaari fan yi ñu génn juróom-ñaari doomi aadama génn nañu àdduna ci réew mi ndax coronavirus bi. Am nañu fit yeneen 200 cas ak 66 yu yees. Source ne ko ak yeneen 35 doomi aadama yu nekk Sowétas. Le Quotidien nañu boole leen ci cas communautaire yi gën di yokk di dem rek. Ñu dem ci La Tribune mbaa ci Vox Populi, xëy nañu ci Cheikh Omar Anne, 15 weer yi mu defagum ca boppu ministère enseignement supérieur ak la mu fa def la yéenekaay yi xëy di xayma ak jàngat. Bokk na ci nouveau bachelier yi ñu orienté ñoom ñëpp ci université publique yi, ba mu may état bi mu mën a sakkanal lu toll ci 10 milliards ak juróom. Bokk na ci programme d'extension yu université publique yi ak 100 laboratoire yu ñu tabax bu nuppi def ci jumtuwaay yam war a àndal, 200 enseignants yu ñu dollil enseignement supérieur. Vox Populi nañu boole ceeg liggéey yu ci mel ne travaux yewoon ci université Gaston Berger bu Ndar ak ci université bu Kees, nga xam ne 2014 ba léegi dañoo arrêté woon, tàmbaliwaat nañu leen. Am na dina ñaari amphithéâtre yu ñu defar ba dala ko ca université bu Bambey ak yeneen ñetti amphi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak i lal yu bari yu ñu yokkal étudiants yi ci université réew mi. Notaire réew mi seen daje bi woon keroog samedi, enquête dina kay moom la xëyee xamal ñu ne Chambre des notaires du Sénégal ab assemblée générale la ñu doon def keroog ci samedi ji, waaye mbir yi ci ay règlement de compte la mujj. Ay galgalanteeg tuumalanteeg ki fantasiro rek la ñu fa gis. Ñu gis ci xët mu njëkku la Sénégal coow li ne coobay ci justice réew mi, greffier yeeg ñaxtu yuy nekke. Journal L'As ne nañu dem na ba jurug réeroo seen digganteeg magistrat yi ci réew mi, ne waa Union des magistrats du Sénégal du UMS ñoo defub communiqué di ca ñaawlu doxalinu maître Aya Boun Malick Diop, secrétaire général bu SYTJUST. Li ñaaw La Tribune nee nañu mooy li kilifay réew mi defal l'homme des affaires bii di Abbas Jaber, ne lu jëm ci liquidation Transrail. Yéenekaay bi nee nañu Abbas Jaber amee na ci 20 milliards, te biñ ko koy jox ñoo ngi ko ko jox ci jamonoy coronavirus bi. Ab jet privé am la jël ni cëpp ci réew mi, encaissé 20 milliards am, jëlaat ko dellu.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko gërëm ko. Yéen nag ngeen des ci télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti li xew ci internet bi di ngeen ci ànd ak Mamadou Ndiaye ak Merry Bey. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata.
Waa, lépp lu rëcc ci sénégalais ci internet bi dinañ ci ànd ak yéen.
Waaw, dinañ ci ànd ak sénégalais yi, fas yéene waxtaane.